Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ko góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Beneen laaj, xam naa actualité la ba léegi bu ngeen ma ko mayee. Beneen laaj, xam naa actualité la ba léegi bu ngeen ma ko mayee. Bëgg Bamba, xam nga ni en dehors de li nga xamee ni génnee nañu ko waa Akhlou Brick, son boobu noonu di fii réew mi toll, bu mu juumu noonu la tudd. Am na ay kàddu yoo xam ne ñu bari dañ koy laaj ci diina. Yaa oustaz, ku doon joxe exemple rek di tudd malakul mawti, naan ko xoolal ñi nga war a jël ak del jël nii. Ci misaal ma doon wax naan malakul mawti waroo jël Bëgg Bamba wala waroo jël El Hadj Kabir, da nga war a jël ku bon bàyyi fi ñii. Loolu lan la ci diine am comme xalaat? Waaye tamit kàddu yooyu kuy def yëkkati ko, yow en tant que koo xam ne tamit daanaka da ngay gëstu doxalinu société beeg tolluwaayam ak diine, naka nga jàngee kàddu yooyu nga xam ne ay ndaw yu yëngu ci mbiru rap def musique ñoom ñoo ko yëkkati?
Xam nga Sénégal dañoo naqadi deret. Laaj ma lu tax. Duñ xool lu rafet, lu ñu ñaawlu rek la ñuy xool. Waxuma lu ñaaw di lu ñu ñaawlu. Man jàng naa shu'araul jaahiliya, yow jàng nga ko xanaa, muallaqaat xanaa jàng nga ko. Pape Lamine Kébé daaw ko jàngale ci zawiya Seydi Hadji Malick. Imrul Xaysi ni mu saay-saay, muy wax ba muy séq ak ndaw sa isaa taanta taanta, wax ju garaaw jooju, nee na ba ma ko ca dëbbee, laa ilaha illallah. Maam Lamine ne lii kenn du ko jàngale ci juma ak zawiya, jamais. Serigne Cheikh ne dafa yiw rek, ay mënees na ko jàngale. Intellectuel la, dara ñaawul ci ñoom. Mag ñi ay wëlli yu lañ, dara rafetul ci ñoom lu dul lu rafet. Dafa am loo xam ne su amee bari na way Youssou Ndour wayul ne mag dina juum, xale dina juum, kilifa dina juum, surga dina juum. Li ñu war a seet kay ndax kilifa bu juumee dana nangu wala du nangu, loolu la ñu war a seet. Am déet Babacar? Mbir mi du waru koo wax déedéet, wax na dëgg, ñéppay juum. Ndax kilifa yi buñ juumee danañ nangu ne dañoo juum? Ñu ne déedéet. Ñu ne fu lu tax duñ ko nangu? Ñu ne rëy mu jeex. Léeg-léeg am naa benn gendarme nee na ma may naa la 20 at, benn policier ci sama gendarme la, gendarme ja mu nga Tiwaawoon, faatoogul, dana ko seetaan. May naa la samay at 20 at, nga dolli say at, yow nga dund ma dee ko gën, ndax li ngay jëriñ lislaam. Yow waroo dee. Man tiim naa Serigne Abdou ne ko yow doo dee, yow da ngaa warta dee, da ngaa war a dund continuer. Loolu waxi ni ko bég la rek. Su dee nag son bi ñuy jël bëri na koy kaas musique te yaa dàq déglu musique ñëpp. Gars yi noonu la ñu mel. Man musique daganalu ma ko, sama yoon nekku ci musique, duma ko daganal jamais, xaajuma koo daganal jamais. Waaye nag wax bu léegi Aboubacar Sadiq waxoon na yonent bi ne ko man ma faatu yow nga dund moo gën, su ma sañoon doo dee, su malakul mawti ñëwee na ma jël te bala fi. Yooyu jib day jib. Xëy na nag boo na nga koy waxee ak ca fa nga koy waxee, nit ñi ñooy bëgg ay coow naan wuy warta tudd lii, warta tudd laa. Waa ki wax fii ci réew mii ne ko yaay yonent bi, xamuñu yaay yonent bi, xamuñu baay yonent bi, ba pare ne koy yaayam koy baayam, tegte ne yaayam gënu sama yaay, baayam gënu suma baay, lijjanti leen ali kalla ji doog a wax ci gone yi. Ah Congaan ku toll ni rasulilaay, kenn xamul lu xew, kenn la ngay wax jotewul ak loolu dara. Nga tudd ni tudd ndeyam. Seetal, xamuñu yaay yonent bi, xamuñu, maa ko déglu, xamuñu bàyyi yonent bi, ba pare teg ci question ne kuy ndeyam kuy baayam. Maa ko tontu ne ko kii mooy ndeyam, kii mooy baayam. Wax joojoo ngi fi, gaa yi ŋaanguñu de, ña bëgg a ŋaang ŋaang nañu, ña dëggu ŋaang nañu, waaye ba léegi kilifa yu bari ŋaanguñu ci. Dañuy ne patt pattiiral, am ñu koy fat nag ba pare boole ko ci seen groupe, dox leen ñu dem. Man ànduma kenn ci tappale, lii rek nii rek. Waaw, donc bu lii garaawee lee garaaw, lii mujj ñëw lee jiitu, nañ wax ci bi jiitu, wax ci ki ci topp. Am déet? Musique faraluma ko, man duma ànd ci yooyu caaxaan, kenn mënuma cee boole. Waaye su ma sañoon malakul mawti du rey congaan, ku ne sañ nga ko de. Su ma sañoon Amadou du fi jóge, ku ne sañ na ko. Nit dee na ba tey ñëpp yuuxu ñëw ci kër gi, wallaay alaaji wartoon a dem, yàlla kay bu mu jëloon ma sax ba fi alaaji moo gën, malakul mawti waru ko woon a yóbbu. Mais loolu yàgg nañ ko wax. Sound ba nag je m'en fous.
Kon yow oustaz, contrairement ak li ñu bari yaakaar, parce que ñu bari dañ gis ni dafay wane ñàkk orma ci malaaka yi ak yàlla. Ñenn ci oustaz yi sax yëkkati nañ ay kàddu, mais
waaye weddiwuma loolu, man ay sound moom intéressé wu ma. Dama la wax ni yàgg nga ko dégg congaan. Xam nga di gis lu rafet ci nit dafa baax, waaye boo xëyee ni ci site internet yi lu Iran wax nga commentaire tontu ko, mais loolu taxul borom xam-xam di fi ne. Borom xam-xam boo déggee lu jaaduwul da ngay fexe gis ña ko wax nga waxtaan ak ñoom, ne leen bu leen waxati lii, bu leen defati lii, ndax bokkul ci orma malaaka yi, bokkul ci orma sunu borom, mais nañ ko waxtaanee. Man li may bañ jël nit toroxal ko, nañ ko waxtaanee. Waaye congaan nu yéen a ngi nii daje ñëw ci man, ah voilà, su dara xewee ñëw leen ci man. Yéen lu tax nga wax nangam, yéen lu tax nga def nangam, man leeral ngeen teg. Mais dañuy xool ci site internet yi rek, yéen wax na nangam, aca commentaire yi commencé. Yow nga bëgg sa site am vie, nga jël ko dugal ko de ba pare di commentaire ci sama vie privée. Sa vie privée ndey ne fi, te xam nga sa ndey di dundee waxoo ca. Sa vie privée baay ne fi, waxoo sa baay li mu fi nekkee waxoo ko. Te da ngay laaj mag ñi bokk ak sa baay jamono, laaj jigéen ñi bokk ak sa ndey jamono, ndax sa baay juboon na wala sa ndey juboon na bala ngaa wax. Bari na koy wax ci moom lam xam ci sa ndey xamoo ko. Ah voilà, lam xam ci sa ndey xamoo ko. Ousmane Gueye la tudd, moo nekk meeru Saly. Dama leen defal conférence, dama fa dem conférence, congaan war fa jógee dem gàmmu Fatick, te maa ngi def conférence lycée bu sëñ Babacar, jógee fa dem defal leen conférence Saly, dem Thiès ci daayira Maam Jaara Buso, jógee fa dem Saly, guddi laa yegg, war fa jógee dem Fatick. Ma wax ba pare jóg di dem, mu ne ma may ma bala ngaa dem. Mooy meeru Saly, Ousmane Gueye la tudd, sama wóllëre la. Ma ne ko Ousmane dama yàkkamti te guddi na, maa ngi ànd ak Pam Malick Mbaye bi ngeen di tuddee caat di doomu Pam Mbaye donde, keroog ñoo ànd. Keroog la ne ma dootuma ànd ak yow, nit ku dul lekk du ma ànd ak moom. Kenn ku ne benn nen laa la jox, mooy sa reer ak sa añ. Wallaay laaj ko Pam Malick Mbaye, keroog la ne ma banaa la, yow koo rey ngay wër.
Ñii rek ñi ànd ak yow dootul bëreeti de.
Ah Yii am boo ko xoolee xam ne lekk ku toog la.
Am ak Caam am. Mook Caam duñ dem de. Dañoo gaaw ci xiif naa.
Ma dem jóg taxaw, mu ne ma waa taxawal may ma. Ma ne tekk, mu ne ma Iran seede bii ma waa Saly seede, may séddale ci togg yeeg, damay takk sama ndigg ak xam nga lu tax ma mel noonu ci mairie, ñoo xam sama yaay te xaw ma lañ ci xam rafet naam rafetul, su ma yaroo dana ma ump. Mu ne ma paa yi toog ñoo xam sama baay, ñoo dund ak moom, su ma yaroo dana ma ump, xaw ma lu sama papa lu rafet la fi def, xaw ma lu ñaaw, moo tax ma yaroo. Boo bëggee dem Fatick nag man ngaa dem.
Wax dàqu ko. Bari na koy wax boo consulter sa yaay, laaj sa baay, boo demee sax yow doo doomu yoon. Parce que nit ñi mel noonu. Mas naa ko wax benn kilifa, ma ne ko kii lu tax mu yaree de ko, xanaa jubul? Mu ne ma ku la xam, ku la xamal ne du doomu yoon. Ma ne ko dafa yaree de ko. Mu ne ma yaayam bi muy tënji lañ ko biiral, moom mooy kii.
Ñaaw na.
Waaye xanaa jàngo wali dum nu mu xiir, jàngu leen ko. Wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaasin mashaa'in binamimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanim. Te xam nga lu tax mu mel noonu? An kaana za maalin wa banin. Yàlla nee na alal day beewloo nit. Moo doon financé xaalis sidi yëpp lay financé ne saaga leen Muhammad, génne xale yi ci diine ji, di fay site internet yi, ne leen fexe leen ba ngeen déstabiliser yonent bi. Yàlla woo yonent bi ne ko bu ma fonto, wastaqim kama umirt, nekkal ci li ma la sant di nga ba ma ak moom. Ak dégg moo ko jam, mu ne rus na koo sekki, dégg di jam ba moo ko tataanos rey ko, bantu fitte ko rey. Te lu ne def na ko. Yàlla ne ko kaay ma déy la loo xamul. Mu sëgg, mu ne ko baa xam nga ne doomi njaalo la. Mu ne yo, mu ne ko baada dalika zanim, doomi njaalo la. Yonent bi nettali ko saaba yi, ay bu wàcce da koy wax. Seydina Omar dem ci Kaaba ga, Omar mu Xataab de, fekk ponkal yéeféer yaa ngi toog wër Kaaba ga di dam yeeg yootee bëlool rek. Mu ñëw ba dend ak Abu Ja, nu mu tudd, Walid ibn Mughira. Allahu akbar, day naafile de, jàng faatee ba mu jeex, mu jàng wala tuti kulla xalaaf ba ci baada dalika zanim, mu ne Walid ibn Mughira allahu akbar. Walid ibn Mughira nekkul ci laaya ji, waaye day tooñ, dafay créer problème. Mu siggi gaa yi xàqtaay ni ko yow Walid nekke doomu njaalo nga. Mu ne tudduma de, laalu ma. Mu jàngaat ba yegg ci baada zalika zanim, mu ne Walid mii laa wax, daal di ko penc mi yëpp xam ne nekk Walid doomu njaalo la, yaree de koo tax mu feeñ. Mu daw moom Walid ci yonent bi ne ko lu tax ngay sa yàlla ji ne doomu njaalo la, di ko joxoñ. Omar damm loxo baaraam yi ne ko kii kenn du ko joxoñ. Moo tax njaboot day aar kilifaam. Man murid yi ni ñu mel neex na ma lool. Boo tuddee sëñ Touba ci seen bës gii, ay kóora la koy tontu rajax. Murid neex nañ ma lool, ñoom dañoo aar seen kilifa. Bàyyi faali noonu ay ne fii naan dinaa ko jàngal dog ban, est-ce que doo ca dog? Sëriñ Babacar Sy, Cheikh Al Hadji Malick da ko noonu ñi may saaga ñëpp mënoo xeex ak ñoom. Sëñ Abdou ñu ko nettali booba mbooloo ngi toog, fenuma ko. Mënoo xeex ak ñoom, ku ma saagaati jàngal ma fàlla xeex naa si yéene ma ko ti bàyyi ko. Mu ne ko dinaa jàng li nga wax, waaye dinaa ci boole kii, il faut mu mbëkk ko. Seetaan baaxul. Mu fàq loxo ba ni ko yonent bi kenn du ko joxoñ, waxal li nga. Mu ne ko kii daa ñëw ne ma doomu njaalo la. Omar ne ko lu leer nga bëgg? Mu ne ko dama laaj ko sa ndey. Yonent bi ni cay Omar. Mu départ uuti yaayam, fekk mère baa ngi ci kaw fauteuil bi, ñuy tànn ceebam ko wër, ndax doom ji daa bëri alal, doomu njaalo waaye kenn du ko tudd. Xanaa xamoo ne la ma waxoon benn waaye, ma ne ko yéen lu tax ku yóbbu ngeen ne dëmm la, te yéen ñii xanaa ñàkkul ko ci doon dëmm. Ah, duñ ko wax borom alal, duñ ko wax président, duñ ko wax ministre, duñ ko waxu sëriñ, am yambar rek. Mu départ uuti yaayam, fekk ñu ngi ko wër di tànn ceeb. Mu jël jaas ja teg ci puutu ndeyam nii. Moom Walid ibn Mughira. Serigne Cheikh dañ ko ne lu tax njaboot di ñeme kilifa? Mu ne tas yaakaar. Koo tas yaakaaram mu ñeme la. Koo tas yaakaaram mu ñeme la. Am na koo xam ne ku tas yaakaaram sooy boo tiit, gaynde gu ñu gaañ la, du la baal dara. Mu jël paaka bi jaas teg ci puutu ndey ne ko yaay kuy sama baay. Mairie ni mu kii daa dof, boo demee daa dajeeg doomu Abdoulaye ji wérul de, boo demee kookoo ko liggéey.
Mu ne ko liggéeyuma kuy sama baay laa wax. Mu ne ko nañ dem ci néeg bi. Mu ne ko dew ma ci néeg bi. Ca Kaaba ga lañ ma ko waxee. Fii nga may waxee kuy sama baay na leer. Yaay jaa ngi ñaq tooy xib. Ñu doon tànn ceeb baa ngi ñaq tooy xib. Walidun mu xiraa ngi ñaq tooy xib. Yaru leen, yaru leen ndax ngeen umpule. Léeg-léeg nga wax dara sa maam wala ne la bu ma ko fi déggati, noppil bàyyil diw. Noppil bàyyil diw. Am na lu maam xam, lu sët xamul. Tey leen. Mas naa toog ak suma benn wëllër bu ñuy wax mbër gu Jóob. Benn waay tooñ ko, mu ne ko duma sa morom, dama laaj ma sa ndey. Ba mu ko laajee ndeyam daf ko ne moytu ko. Yàgg na fi te lim fekkee bëri na, li ci ñaaw a ëpp. Moytul jàmbur. Mag des koy moytu. Léeg-léeg nga dóor mag bal mu reere yëngal bopp bi. Ça veut dire li ma xam-xamoo ko. Mu ne yaay ji nañ dem ci néeg, mu ne ko demuma. Yaay ji ne ko kon nag dangaa bëgg a dégg dëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa bàyyi Muxiira kiñ la bàyyile dafa amoon sàmm, moo ko daan sàmmal. Arab dañoo am jom ak bañ-bañlu ak jomb-jomblu ak rëy. Mu takk mati daa yoom, nekkul góor. Mu jël sàmm ba, man sa ndey ma jël boyetu or ba ma amoon, sa Muxiira mayoon ma ko, ma jox ko sàmm ba. Dajeeg moom ca àll ba mu tëddee ma, ma ëmb ca moo la jur. Ndax ñun arab yi bépp jigéen bu sa jëkkër dee te bàyyi woo doom dañ lay doon. Sàmm boobooy sa baay, mais Muxiira juru la ndax Muxiira yoom la. Mu ne ko yaa yàq nga sama àdduna. Mu ne ko yàqu ma ko, yaa ko yàq, yaa fekk ku ñëpp di moytu nga di ko laal. Bàyyil jàmbur laalaake la. Am na koo xam ne dangay xalaat lu koy waxloo ak lu koy jëfloo, mais bul commentaire. Nii la Walid ibn Muxiira yàqoo. Mu dem ne day tuubi. Naka la départ ni damay tuubi, romb waa Kaaba ga. Abu Jahl ne ko foo jëm? Mu ne ko damay tuub. Kii li ma wax dëgg la. Mu ne ko moo cam ki yàq sa àdduna ngay tuubaat, yaa ñàkk fay rek. Ki taxaw fi wax sa ndey ne daa njaalo, ne la doomi njaalo ngay dem tuub. Boo demee ñoom ñu xoolee la ko di. Mu ne ko wax nga dëgg, bàyyil ma songaat ko. Ku repp ci xare loo jiin xeeb ko. Waaw, loolu la.
Alors El Hadj Kébé, ba tey actualité, xam naa bëgg Bamba du ñàkk certainement dina am ay questions yu ngeen bëgg suggérer. Bëggoon naa aussi bu fekkee di nga am possibilité rek li nga xam ne xew na ak mouvement Y'en a marre bi nga xam ne ñu bari jamono dañ gis ni jamono ji daanaka day mel ni daal cat da leen topp gannaaw bi nga xamee ni kii di kilifa di kenn ci ñoom ak Simon yoon teg na leen loxo, keneen sax koo xam ne mën nañu wax ni tamit jamono ji mu ngi ci loxo yoon muy cat. Alors am loo xam ne nag mooy question bi, mooy li waral jëf ji am, mooy li tubaab yi di wax booy jëflante ak nit dafa am ñaari mbir yoo xam ne ñoo war a am, mooy confiance ak confidence, maanaam di jëflante nit ci loo xam ni kóolute la war a jur ak seen diggante. Bu ñu demee ba nga xamee ni da ngay jëflante ak nit mu lay filmer xëy na pour publier ko, wala dem ba nga xam ne wóoluwante amatul si ñi ci seen jëflante, ana yan kàddu nga mën a yëkkati ci loolu ak li nga xam ne jamono ji ñu koy dund?
Jërëjëf congaan. Aleykum anfusakum laa yadrukum man dalla ida tadaytum. Alquran la. Yàlla nee na ku yem ci sa bopp, ku jubadi du man ci yow dara. Ku yem ci sa bopp, ku jubadi du man ci yow dara. Aleykum anfusakum laa yadrukum man dalla iza tadaytum. Ku sànku, ku réer, congaan ngay ku jub, luñ lay manal? Kenn mënta bañ ko lu sedd ci gaalu xaj, mais buñ la ca fekk. Dama la waxoon ni war nañ toll ci di ko waxtaanee, war nañ toll ci nga sàngoo sér bi yow congaan mu ëpp la, ma tëdd sa wet nga sàngaale ma. Waaye sàngoo li, njegenaayoo li, uuf li, ma ne ci sedd bi, ana njulit, ana nite. Bu dee mouvement Y'en a marre tasul, lu koy tas? Yàlla mooy tas, bu ko tasee lay tas, bu ko tasul du tas. Nabi bi muy démarré ci diine ji, Kenn la mooy moom. Ñaareel ba jigéen la muy Khadija. Ñetteel ba xale la muy Ali ibn Abi Talib. Ñeenteel ba mag la muy Aboubacar Sadiq. Tey ñaata milliards ne ci lislaam? Coow lii nga gis yëpp ñu koy xeexee jàkk yi jumaa yëpp mooy doole ji lislaam am lañ bëgg a daaneel. Kon nit bu fekkee man de man Iran congaan bu ma ne la wóolu naa nit damay fen. Laaj ko ñii kii ñoo nekk Saaliw xamu ci man dara dara dara. Su man nammee lëf dama koy génne néeg bi mu dem ma tëju man Yàlla. Xam nga ko dañ naa Iran ni mu ñàkkee kerse boo ko woowee téléphone wax ji du sori. Xam naa fi ñu jëm ak man du ma ko def. Danga leen di dammate bala ñu laa dammate. Dafa am yoo xam ne boo koy séq ak nit la ko animé ba mu koy séq ak yow su animation ba jeexee da ngay xalaat leneen lu mu war a def. Moo tax ma waxoon leen ci corona ne leen jaaxaluma, gannaaw corona moo ma jaaxal, waxuma ko fi woon. Séq jaaxaluma, gannaaw séq lu cay topp. Weerante, génney audio yóbbu ko ci sidi, et cetera et cetera. Kii laaj na ma ñaari mbir yoo xam ne ñu waxal ma ko te defuma ko. Moom congaan ni fii la commencé naan ma waa dégg naa da nga seetoon fan yi sëñ Muntaxa, ma ne ko bul yeggali. Bu daawaatu jéeg ba leen dagg dugal ko mu ne moo mu génnewaat bu ñu jox Iran 200 million ne Macky ma ko jox. Ma ne leen waxuñu dëgg ne Macky mayuma dërëm. 15 laa wax mayuma ko. Seetal loolu. Maanaam boo seetee seet amoo loo dugal pour am vie nga banque rek nga dugal Iran. Mais loolu mooy am pour wax la rek ne la booy wax ak nit congaan moytu ko. Dafa am bés may wax fii ma toog fii ak ñetti nit, kenn kaa ngi téléphone ci gannaaw, may waxanteeg ñoom nekke mu ngi koy enregistré. Ma fexe ba am numéro am ne nañ ma ko toppatoo. Ba ma delloo Tiwaawan ma woo ko, ma ne ko enregistré nga ma nag waaye amoo loo teg ndax waxuma fa dara. Supprimé nga ko, yëg naa ko ndax amoo loo teg, waaye bu mu la dalati man awma lu may nëbb. Ngeen may lalal piège pour lan? Mais congaan nga wéet ak Iran di yebbeeku jaaduwul, parce que xamoo man ban façon nit laa. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma danaan wax ne sama wax bu sennee xam naa ñu ko sennal. Ñu ne ko Mbacke xanaa dangaa doon wël yi? Mu ne déedéet, damaa xam ñi may waxal. Ku xam ñi ngay waxal bu wax ja senne nga wal Babacar kaay, congaan kaay, yéen laa waxaloon nangam te wax ja siiw na yéen a ngeen ne waaw. Waaye ku xamul koy waxal bu wax ji siiwee koo koy tuumaal.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang ku jëm ca Yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di ci booru doo jaay sa ngor de wóor daa.